Réseau maa ngi gis ci Kazu Rajab bu ñu jógee, xale yi ñoo ngi ko doon challenge bu baax a baax à travers TikTok ak yenn ci ay plateformes. Voilà, comment ça s'est passé ci liggéey bi nga xam ne am nga ko ci album Ndono, mu nekk six titres, mais morceau boo déglu rek da nga naan bii moo dàq bee. Man damay toog benn ins di cons, mais vraiment mu nekk ay paroles yoo xam ne boo déglu da nga xam ne li musicalement Mame Cheikh liggéey na ci, mais aussi mention spéciale à Zibes Production parce que réalisation bi c'est tellement ouf. Donc mën nga ñu expliquer un petit peu ci liggéey bi nga xam ne am nga ko dire combien de temps nga commencé liggéey ci album bi ak comment ça s'est passé ci album Ndono?
Waaw, non, yàgg na, yàgg na, mais liggéey bi biñ koy liggéey yàggul noonu, mais déglu bi ak gëstu bi moo yàgg. Te nit am na loo xam ne nii bu ne ko nit dee xaare, maanaam da ngay lelu, nga làqatu, ànd ak ñi nga ko war a àndee, nga liggéey ko. Ñu dem tamit def noonu, ñëw si bés jébal ko sunu bopp, déglu ko tamit, toog déglu ko. Moom it am na lu ne si moom, am na lu ko sunu borom may, mu yéenunu ko. Waaw, jox nu ko, ñu defee ko ni mu ko bëggee, si jàppaleem si lépp. Na am na loo xam ne ni bu nekkee si yow, maanaam li naan liy naax liy naawoo neex a sànni, da ngay neex a dimbali. Waaw, dimbali moom weesuwul maanaam nga nangoo déglu te na nga dégg, nangoo jàng tamit, nangoo gëstu. Te ba léegi nii si loolu la nekk. Waaw, di déglu, di jàng, di gëstu, di xool li nga xam ne nii moo soxal askan wi si ay way, si ay parole ak lu mu mënti doon, ñu dëgtal leen ko. Waaw, loolu daal si la nekkoon di ko liggéeyal ak The Best ak équipe am bi yëpp. Dëgg fa Yàlla, ñu jàpp si bu baax a baax a baax nag.
Ñu jàpp ci bu baax a baax. Ku ne xam ne album, liggéey album dafa métti, ça demande beaucoup de moyens, mais aussi ci financièrement il faut nga pare, mais aussi ça demande beaucoup de temps pour nga réaliser lii di yëpp. Mame Cheikh, est-ce que tey jii nii am na ñu nekk ci ginnaaw financièrement ñoo xam ne dañ koy jàppale ci ay projet am? Parce que am na ay projets yu bëri bëri xam ne yaa ngi koy waajal. Man for naa ci yooyu béykat yi am na yeneen projet yi nga xam ne yaa ngi koy waajal, mais ci album Ndono, est-ce que tey jii nii ñenn ñi nga xam ne ñooy les ci ay fans Ndongo Lo, gis nañ aussi ci ay ñoo xam ne ay hommes d'affaires yi nga xam ne ñoom dañu topp Ndongo Lo bu baax, est-ce que tey am nga relation personnelle ak ñoom pour ñu lay accompagner say projet, lu ci mel ni album bi nga xam ne génnoon ko récemment?
Waaw, non, album bi moom, wax dëgg fa Yàlla, pour te dire vrai, Djily Niang moo ko def ak The Best.
Djily Niang ak The Best.
Waaw, Djily Niang, waaw, moo ko def ak The Best. Mais nag gars yi, fan sa Ndongo Lo yi ak xaritam yi, ñu ngi siy jàpp baax a baax. Mooy li ma la wax rek, jàppale dafa bëri façon. Waaw, dafa bëri façon, ndax tey transport bi ngay, pardon, transport bi ngay def rek, say déplacement dem studio, maanaam loolu ku la si jàppale si jàppale la quoi. Yenn vidéo yi ngay def, tenue yi ngay sol, yenn affaires yi, ki siy jàpp jàppale la si. Waaw, mooy li ma la wax rek, maanaam album lépp la loo xam ni lu ñuy sot la. Waaw, ku si mel ni El Hadj Cheikh Diagne Ñaar, borom Mauritanie, moom tamit waa da siy jàpp. Ay Malick Diouf bari na, Ousseynou ak Assane Cheikh Yàlla yi, Papino, Pape Sène, xam nga ba bari na daal ñoo xam ne nii bu ma limee damay juum, ku mel ni DG Amir, ah, borom port, xam nga, ak Mbarik Lo gàdd moom tamit, xam nga, gars yi ñi siy jàpp daal, boo limee da ngay juum.
Boo limee da ngay juum.
Waaw, gars yi bari nañ trop trop, wax dëgg fa Yàlla. Am na ñoo xam nag Yàlla dogalagul ñu jàpp suñuy mbir, mooy comme ni ma la ko waxee, xëy na Yàlla moo ko dogalagul. Te tamit man maa jugagul dem fekk seeti ji leen, tàllal leen loxo pour ñu jàpp.
Waaw, ci biir Seeti bu foofu laay ñëw, parce que gis naa album Ndono, moi dégg naa si surtout que ci morceau bi nga xam danga ko woy ko ci Sëñ Fallou, Wally Ballago Seck, ci album bu mu mujjee génne Entre nous, dafa am benn partie bu woy ndaanaan bi ci version ki nga xam ne moo di Mame Cheikh Niang. Ma gis ci même tempo musical boobu noonu Mame Cheikh indi na ko ci Sëñ Fallou bi, ci jàppale dem seeti say mag ba ngay waaj di préparatif album Ndono. Est-ce que dem nga wan li nga xam ne moo di album bi Wally Ballago Seck? Ku ne xam nga sa relation, daan nga di ko dem seeti këram, gis nañ ci ay image yéen ñaar ngeen di ànd. Est-ce que album bi ci préparatif ba nga koy liggéey dem nga présenté ko ki nga xam ne mooy sa mag, wala ba album bi génnee dem nga wan ko titre bi nga xam ne wéy nga ko ci Sëñ Fallou?
Non.
Wally Seck.
Non, moom album bi yóbbulaguma ko ndax album bi muy génn fekk ko fi. Daa fekkoon mi si kaan, daa demoon Maroc. Waaw, boo xoolee jour bi album bi di génn, vendredi boobu noonu si la Sénégal doon football demi finale.
Demi-finale.
Bi match bi jeexee si lañ génne album bi. Après dimanche bi la final bi. Temps boobu fekk na gars yi dem Maroc doon seetaane yi final bi.
Mais depuis lors demagoo, jotagoo ci staffam kenn wala ñi si ay jege ñaalam nga dem présenté ko album bi?
Non, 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 man maa fa demagul. Maam woowuguma, woo ma staffam, woo ma kenn. Man maa jóg personnellement ànd ak samay nit dem ba si moom.
Woon ko album parce que li nga woy ci loolu, xam naa un petit peu balaa émission bi jeex, ñàkkul ni dinañ il va nous faire plaisir quand même ci un petit peu yëkkati ci voix bi.
Waaw, jox ko.
Mais li nga woy ci Sëñ Fallou bi ba pare, ci li nga tibbee ci quelques paroles ci Wally Ballago Seck, lu mu woy ci album Entre Nous, lii c'est une dinguerie quand même. Man ba ma ko déglu dama ne waaw.
Waaw, non, xam nga way moom déglu la rek, te way moom maanaam li naan ay ndaanaan ñoom ñooy bokk benn fi ñuy naanee. Waaw, moom way moom boo dégloo rek maanaam lim lay jox day bari, ndax boo xoolee partie bi mu way foofu, man bu may déglu morceau Ndongo Lo dama koy déglu si Serigne Fallou bi, dama ko siy dégg, maanaam su même sonorité yi ak harmonie yi dama ko siy dégg quoi. Ma ne pourquoi ma fil loolu ma def ko si. Waaw, comme moom ni mu koy defee rek, ni mu koy defee, jël wayu keneen koo xam ne fil na ko, dugal ko si morceau.
Film na ko waaye.
Noonu la rek, way moom loolu la rek, maanaam nit mënul parfait lépp. Waaw, da ngay jël si kii, jël si kii, jël si kee, booleeg li nga moom, li ne si yow. Boo ko génnee, maanaam ku ne mën see gis boppam.
Ku ne mën see gis boppam. Donc mu ngi noonu. Kon mën na xaar peut-être d'ici un peu de temps Mame Cheikh dem yóbbul album bi, ànd ak staff yi, ànd ak ménagère, dem présenter album bi Wally Ballago Seck, parce que gis nañu Wally ni muy jàppale les jeunes artistes ci ay rakam yi nga xam ne mu leen di jàppale ci ay moyens ci côté musicalement. Pourquoi pas un featuring? Parce que bëri na ci sénégalais yi nga xam ne ñenn ci ay fans Mame Cheikh yu bëgg loolu quand même, nga defa featuring ak Wally Ballago Seck. À un moment donné gis nañ ba ngay ànd ak Wally Ballago Seck tamit, ñu bëri ñu ngi yaakaar ne que Mame Cheikh sax est-ce que amul lu muy liggéey ak Wally Ballago Seck. Kon d'ici un peu de temps mën nañ xaar sax nga defa featuring ak Wally Ballago Seck.
Ah waaw, luy loolu, pourquoi loolu mën na nekk, loolu nekk na sax laay wax. Ndax du doonul lu may bañal, ma ne du doon loo xam ni lu may bañ la, lu ma bëgg lay doon. Ñu liggéey ko. Mu nice. Loolu maanaam boo nekkee si yoon di def dara, xaaral lépp. Maanaam lu mën ngaa gis lu ne, mën nga see dajeg lu ne. Te way lan wax. Comprendre nga? Waaw, way lay def, moom way lay def, man way laay def.
Mais est-ce que am nga moom relation professionnelle en tant que musicien, sa nekk sa mag, ngeen bokk lu nga xam ne mënuñu koo séddoo? Quoi qu'on puisse dire, Wally ak Ndongo Lo, c'est une très très longue histoire. Nga nekk rakk Ndongo Lo, ci am benn cofeel boo xam ne maam Cheikh ak Wally bu ñu nekkee di ànd, da ngay xam ne kii kat ku la bëgg la. Est-ce que sa relation ak moom un petit peu, mën nga ñëw expliquer un petit peu? Parce que y avait pas mal de gens yuy demander loolu si commentaire yi.
Non, man loolu amul, comme li may faral di wax rek, loolu amul problème. Sama diggante ak Wally problème amu si. Ndax lu suñu borom dogal la mu ñëw naturellement. Te ni ma koy waxee rek, nit ku baax la. Wax dëgg fa yàlla. Waxali Wally bu fekkoon dafa mel neneen, billaay wallaay wa taala, dama naan dafa mel neneen. Man gisuma si Wally problème. Wax dëgg fa yàlla, man gisuma ko, man Maam Cheikh. Billaay gisuma ko. Tey musuma ko wan, musuma ko def. Waaw, ndax man ku ne xam na ni ma mel si dama xaw a naqari deret. Ku ne xam na loolu si man, yaru naa trop, mais tamit am na lu may bañ. Mais man musuma gis si moom boog mu mel benn melokaan boo xam ne nii, wala mu wan ma ko boog. Man gisuma ko, dëgg fa yàlla. Mais nit ku nekk maanaam am nga sa yoon, am nga looy dox. Comprendre? Waaw, moom mu ngi si waaram di def li muy def. Ñëpp rafetlu ko. Mu mën ko trop. Bay si di si bay waaram carrément. Waaw, kon kooku du ma def lu dul di ko si ñaanal. Ma ne di ma nekk di ko def. Ma du moom it du def lu dul di ma si ñaanal. Waaw, di ma si lu ma si mën a jàppale tamit mu jàppale ma ko.
Jàppale
Ok, waaw, comme ni mu ko doon defee rek, comme ni mu koy defee ba léegi nii. Ok.
Mu noonu, album Ndono est disponible sur toutes les plateformes digitales. Ku bëgg am album bi, nan ngay def? Ak ku bëgg streamer, comment, nan ngay def ba am accès ci bile album? Explique un petit peu pour képp ku soxla album Ndono.
Waaw, non, album bi instant bii nii dañ koy def CD. Dafa am ñu demandé, ay soppe Ndongo Lo ak ay suñuy nit yoo xam ne dañoo demandé ne nañ ko def CD. Ñu ko doon liggéey, nañ ko def CD. Am ñoo xam ne ñoom pare nañ pour jënd CD bi. Comprendre nga? Léegi maanaam ñoom ñëpp, Wally Seck dinañ ko yóbbul CD, Pape Diouf. Bari na daal. Bari na daal si ñoom ñëpp, kenn ku si ne dinañ la yóbbul sa CD, ku lim juum.
Waaw, ndax loolu lan nu mën a jàppale.
Bien sûr.
Waaw, ndax ki ku teg dara si table.
Liggéey album quand même dafa métti.
Waaw, ku teg dara si table neex naa jàppale. Comme koo ñëw si moom jox ko seede. Ko lii laa doon liggéey nangam nangam. Waaw, bu fekkee dalaa bëgg a jàppale te Yàlla rek tax, dina xam ne yow foo nu ngi doon liggéey na la jàppale.
Bien sûr.
Waaw, te noonu lañ koy defee si même soppe yu Ndongo Lo yeeg xaritam yeeg ñëpp daal. Nañu xaar kenn ku si ne nañ fëgg sa bunt indil la liñ doon liggéey boobu ba léegi. Waaw, pour ñu jàppale na si. Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Alors mu ngi noonu pour ñu jàpp ci comme bu baax a baax. Kon l'album Ndono est disponible sur toutes les plateformes de Mame Cheikh Niang. Mu nekk album bi nga xam ne composé de huit titres, six titres du moins, comme ni ma ko waxee tout au début de mes paroles. Il est un jeune vraiment pétri de talent de musique sénégalaise, moo ci bàyyi waaram bu baax a baax naka sénégalais gën ko bàyyi xel. Mu ngi def lu am solo ci musique. D'ici un peu de temps la lañ mën a xaar ci Mame Cheikh? Quels sont les projets de Mame Cheikh d'ici un peu de temps? Ci est-ce que mën nañ gisaat beneen album ou pourquoi pas featuring avec des artistes comme ñaa ñoo ngi lay gis ci Zibes Production, te Zibes vraiment ba mu duggee ci musique ba léegi moo ngi def production bu am solo ci musique sénégalaise. D'ici un peu de temps la lañ mën a xaar ci Mame Cheikh?
Waaw, non, li
Ci projet yeeg xam nga.
Loolu moom bari na, mais pour l'instant bii nii.